Lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Zo Beauty Cosmétique daal mi ngi yëngal àddina. Kaay leen xool lii mu ñu indil ci ay gamme ngir gën a taaral jigéenu Sénégal, rawati nag gentlemen yi fi ne. Venez découvrir la gamme VIP rose, gamme bi dindi lépp luy réew ak cere, tache noire ak lépp luy tache bu yàgg sa yaram. Non, fu mu ko fekk effacé ko ba noppi, bàyyi la tee rose boo xamante ni forum ñu ne la yaa ngi shine like diamond. Look at this! Bi mooy la gamme VIP marron, savon et crème. Soo koy utiliser, lépp luy picc, heure ak bépp tache boo doon jàmbat, non, dootoo ko gisati ci sa yaram. Góor ak jigéen yépp ñoo koy jëfandikoo. J'adore tes rondeurs. Xale yi jigéen ñépp bëgg nañ dégg ñu naan leen sa forme dafa rafet. Et oui, ma la solution est enfin arrivée. La gamme VIP Jongama est à votre disposition. Kay yokk say hanche, say sein ak say fesses te doo si gis benn effet secondaire. Ma ni la, un produit en base de karité. Karité lañ ko defaree. 20 jours, 20 fan dong laa la may. Bu la neexee génn commencé njaab njaabu bande yow. Fini les lèvres noires, le secret est avec Zo Beauty Cosmétique. Ku fi sa tuñ ñuul, désormais yaa ko teg sa bopp. Wutal VIP lèvres rose mu faj sa aajo yow. Ñu ngi fii ci Ndakaaru, waaye mën nañ la livrer partout au Sénégal. Woonu gaaw ci 77 127 68 86 ou le 77 067 96 03. Zo Beauty Cosmétique mooy sunu choice yow.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Tey ngéwél neexul de.
Ngéwél la tey daa ruus.
Waxuma la tey sax, mais fan yëpp damaa lekk dara lu baax.
Tubaarikàlla, ba may génn sànq sama xale yi dañ doon jooy, ma rus leen a ges.
Yee, ba yëg nga ni fan yëpp mère Oumy Diallo may jaay mburoog ton.
Ton de tey tubaarikàlla du ma ko ndogo.
Damaa sonn ci ndogu li. Ndogu ton gi. Tey moom.
Ana papi?
Saucisson laa bëgg a laal.
Moo saucisson lan?
Ak fromage gruyère.
Xanaa déggoo ne papi ñëw na.
Papi man.
Papi borom euro yi.
Papi ci xaalis bu bari.
gaaw ci Baatare.
Waaye noo ma naan de?
Moo yow foo ne?
Ba ma bàyyee sama buntu kër yow toog fii.
Xanaa déggoo sànq lañ ma ko envoyé ne ma papi ngi fi.
Ay guddi laa ko séen muy dugg si oto bi, génn dugg ci biir këram, ma xam ne egsi na.
Fi ñu ràcc tey moom.
Kon tey ngéwél dina neex ah.
Bañ a neex.
Déggoo ma de.
Tey ndogu
Déggoo ma
fi ñu ràcc tey moom.
Waaw.
Tey mu nooy ne beñe. Fii lañuy toog.
Day nooy nepp ni nambel banaana. Laaj ma lu tax.
Tubaarikàlla, kon tey dinañ ndog.
Saucisson laay lekk tey, dëgg man de saucisson laay lekk.
Kon baax na.
Ak fromage gruyère.
Man xam naa damay daagu ba marché. Pesi sama 2 kilo.
Ndawal ngay laal.
Ah cëm.
Géwél laa nag tubaarikàlla.
Ndeysaan.
Ko namm nag.
Voilà.
Ah, nous sommes des griots tamit.
Loolu lañ xam.
Ndawal suñu yëf la.
Bal ma àq, bal naa la, bal ma àq, bal naa la, yal na nu Yàlla yi baal ci ndimbalu yónneen.
Ah, bismillahi rahmaani rahim. Ay man sama génnub démb bi, Yàlla bu mel ni génnub tey de. Génn rek lay ci gaaro oto bi na ma nee def waay jaayuma dara. Man góor jiguma, jigéen moo ma jig. Tey de Yàlla naa dajeeg jigéen rek lii ko xam. Bismillahi rahmaani rahim. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent. Su ma ñëwee fukkeel leen. Ah, bismillahi rahmaani rahim. Daa jàmm. Bëgguma daje Bëgguma daje góor nga ne jabb ci sama kanam.
Waaye du noonu de.
Nan la?
Booy génn dangay wax bismillah tawakkaltu alallah la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim.
Su ma ko waxee dinaa jaay lu bari.
Waaw, bismillah waxal.
Bismillah.
Tawakkaltu.
Tawakkaltu.
Alallah.
Alallah.
La hawla.
La hawla.
Wala quwwata.
Wala quwwata.
Illa billah.
Illa billah.
Al-aliyyil azim.
Alamin. Azim rek.
Waaw.
Jeex na. Loolu rek laay wax. Ma demee dinaa jaay lu bari.
Waaw.
Yaa ko wax de.
Waaw góor Fall.
Ah waaw.
La ilaha illallah.
Jërëjëf suñu doom, jërëjëf.
Waay waay, kilifa ngi nii.
Jërëjëf.
Ah.
Jërëjëf.
Kilifa du tuut.
Ah.
Kilifa du tuut. Kii de xam nga ne boo ko xoolee xam ne ay waajuram waajal nañ ko.
Sa waajur de li mu def du ko rëcc.
Ah.
Mbaa xam ne boo nee baax baal nañ sa waajur nga ne si baal nañ sa waajur yëpp.
La ilaha illallah.
Kii ram na waa këram ñëpp.
Ah. Loolu laa dégg fa.
Ku baax a ngi nii.
Ah.
Ndax waajur boo ko juree sa doom, boo juree sa doom ba noppi.
Waaw.
Da nga war na kii ëllëg yomal xaymat Yàlla ba da koy laaj ci doom yi ba nga ko juree pare ci loo ko jàngal.
Laa ilaaha.
Ñu lay auditation googu.
Waaw.
Am na yomal xaymat akbar.
Ah.
Kii nag def na lu rëy.
Ah.
Gone gi lii mu la wax foofu la yëf yi nekk. May wax mu def ñeent juróom-ñeent rëddam ba def remplaçant.
Waaw.
Mel ni ko yor équipe nationale.
Waaw.
Ah.
Moo ma jaaxal.
Sa équipe boobu moom du dox. Remplaçant moom c'est déjà supprimé.
Cey.
Xam nga lan la?
Est-ce que Billaahi dëgg la.
Ab julit day wakkirlu ci Yàlla. Gëm Yàlla nag doon julit baax na, waaye nag wakkirlu ci Yàlla moo ëpp doole ci.
Dëgg la.
Supprimer c'est lii doxatul.
Faal, wax ji bu ko yërëm. Gis nga ab jullit. Fa ngay gëm téere bi. Téere bi fa mat, moo tax ñu naan ko kaamil lu mat.
Wallaay wallaay.
Lépp a ngi si. Lu mat a wax suñu borom wax nañu ko.
Wallaay wallaay.
Nabi jottali nañu ko. Lépp a ngi si. Fa mat, jàppoon na li lay jariñ sa àdduna ak sa àllaaxira lépp a ngi si biir.
Ah.
Boo miinee téere bi.
Ah.
Topp ko.
Ah.
Xool fa nabi tegoon tànkam nga teg ko fa.
Ah.
Sa fii jag, sa fee jag. Boo ko du moo yoo dara du jag. Faal.
Dégg nga ku baax ka nee na ko.
Waa.
Wal kinzu wal kibritu wa zaadali huna bihi tanta fi nuran xaddan wa sabur.
La ilaha illa.
Kitaabun karimun min karimun mukarramin.
Oh.
Li habdin karimin li xaddimal yamir. Boobu téere lu ko gën a mat.
La ilaha, lépp a ngi si biir.
Ah, gone gi li mu la wax lu doon xam nga lu ci nekk mooy ci Yàlla rek la ñu war a sàkku ndimbal. Te Yàlla rek mooy joxe ndimbal. Lii dong la tënk bi.
Allahu akbar.
Lii dong la. Moo gën ngay def jur un deux, loolu physique la.
Ah.
Metti na.
Waaye da di démb. Xaada la te daganut su ñun.
Wax dëgg Yàlla.
Jullit day def yëfub jullit.
Waaw.
Dégg nga lu mu la wax. Jullit buy génn këram dafa war a wax yi la baat.
Ah.
Saa doom bamtul baat yi.
Ejji ko. Bismillah.
Tawakkaltu.
Tawakkaltu.
Ala Allah.
Alallahi.
La hawla.
La hawla.
Wala quwwata.
Wala quwwata.
Illa billah.
Illa billahi.
Al-azim.
Alxalisi. Alxasimu.
La ilaha illallah.
Dégg nga lii, ci Yàlla rek lañu war a sukkandiku te Yàlla rek mooy joxe xéewal. Yàlla rek moo fi ne tey, moo fi ne ëllëg.
Allahu akbar.
Moom dong la.
Yow fooy jàngee doom?
École Al Fawz.
École Al Fawz.
Al Fawz mooy lanati?
Al Fawz de mooy la victoire.
Ah, la victoire.
Waaw.
Gis ni que tey am ngeen victoire. Coupe d'Afrique ba ñëpp nee nañu nii, bu ngeen yeggee nee leen nii.
Waaw waaw.
Am ngeen victoire, dégg nga yéen waa Fawz.
Bu doon match football kay.
Waaw.
Bu doon match football ma ne la Al Fawz dugal nañ bii. Drapeau l'islam baa nga sa kaw.
Al Fawz ba faw.
Ah.
Al Fawz ba faw.
École bu baax la. Mu ngi fii Kër Ndiaye Lo.
Fii nii.
Ay xale yu ndaw.
Te fii sax daa dal.
Boo demee hostaas yi, hostaas lii, hostaas Abdallah, ah Seyda Khadija.
Ndeysaan.
Seen directeur ba Guèye ñu ngay waajal xale yi di fa liggéey liggéey bu am solo.
Ay waay seen tur ya waay.
Njàng nasaraan bi baax na waaye tamit boole si alxuraan bi dara gënu ko de.
Ci la bokk de.
Ah, si la bokk de. Saayir bi ak baatin bi. Ñoo ànd de. Ah.
Te boo demee seen ustaas ngeen na ko.
Waaw.
Danañ fa ñëw, dinaa fa indi saa ñaari jarbaat.
Dinañ fa ñëw. Jërëjëf.
Yow mii day tubaarkàlla.
Jërëjëf. Waaw góor waay.
Waaw fii jërëjëf, waaye yow tamit liñ la wax mettez ko dans ton tête comme ni nga maîtriser waaye ba Snapchat, Facebook yooyee.
Facebook. Waaw.
Yooyee ni mu ko maîtriser ba ci waañ bi.
Waaw.
Ni nga mënee dugg waañ ñi surtout Penda Mbaye ni nga ko maîtriser loolu noonu.
Ak numéro.
Ah.
Sa numéro téléphone buñ la ko laajoon léegi nga wax ñu ko. Yi la baat it na mokk na mokk rumbax dinañ fi jaaraat di la ko laaj.
Ah, dinañ fi jaaraat de.